Rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Lan mooy àtte bi jëfandikoo yi pâte dentifrice ak jëfandikoo tuufaay yi ñuy def ci bët wala garab yi ñuy toqal ci nopp, su fekkee ne ki koy jëfandikoo day yëg caf ko ci bëli gi?
Waaw.
Ndax loolu day yàq koor gi wala déet?
Waaw, ci mazhabu Maalik de yooyu yëpp dañ koo sib, ndax lu ci nit jëfandikoo bu ko yëgee ci ak boleem kooram yàqu. Dentifrice dañuy wax ne atteb socc bu tooy la. Dañuy sib aji woor ji di soccoo socc bu tooy. Socc bu tooy day am ndox, te ndox moomu mën naa rëcc jàll, bu agsee ci bële gi day yàq sa koor. Toqal yi ñu toqal ci bakkan wala ci bët wala ci ay nopp, yooyu yëpp ay buntu la yoo xam ne dafa jokkaloo ak bëli gi. Saa bu ci àggee nga yëg ko, xamal ne sa koor yàqu. Bu fekkee ne bëccëg nga ko def, bu fekkoon da nga ko def ci guddi gi nag, jamono yi nga xam ne booba jàpp jotagut, moom boo xëyee yëg ko it wàññiwu dara. Waaye li ñu bañ daal mooy nga def ko bëccëgu Ramadan. Moo tax yu mel noonu li ci gën, bu fekkee ne nangu nañu def ko guddi, masalan koo xam ne day tuufu, ñu ne ko na koy def ñetti yoon, bu mënee soppi waxtu yi def ko bu dogee ak buy tëdd ak bu njëlee, bu fekkee nangu loolu baax na. Bu dul loolu nag nga xam ne bëccëg rek la ko mën a def, te bu ko defut baaxut ci wér-gu-yaramam, sañ na koo def saa bu yëgee cafka gi xam ne bis booba dog na, bu jàllee mu fay. Waaw, fay rek ku ci war, ndax kuy faju la, doggut kooram ngir ba coobareem wala bànneexu bakkanam.
Kii moom day laaj mu ne ndax buddi ab bëñ wala setal ab bëñ day yàq ak koor?
Waaw, ci masa bi dañuy sib faj ab bëñ ci bëccëgu Ramadan, ndax ñaare bu ko nit ki def, garab yañ cee def ñaare dana jafe dara bañ caa jàll, te su ko defee lépp lu jàll ba agsi ci bële gi rek day yàqu koor gi, moo xam garab yi mu ci def la wala yi muy àndal. Su ko defee dañuy wax ne yu mel noonu la ci gën bàyyi ba dog, bu fekkee ne mën naa nekk. Bu fekkee ne mënta nekk, ndax ku fajkat bi du faj guddi te jàngoro ji metti na metti goo xam ne mënta muñ, kooku it na dem faju ji, bu dara jàllee mu xam ne kooram dog na, mu fay bis booba, waaye du am bàkkaar ndax dafa wér di faju.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen muy jëfandikoo loo xam ne day tax du gis baax ngir mën a woor weeru koor wi?
Waaw, moom de li ci waroom xam-xam yi wax mooy bu fekkee ne am na lu ko leer ci ne du ko wàññi dara, ana du ko jural jàngoro léegi léegi, du ko jural ca kanam, ndax daal boroom xam-xam xamal na ko ne jëfandikoo yi nga jëfandikoo ba baax bi du ñëw, du la wàññi dara moom tey, du la ko wàññi boo lëgee suba sañ na ko. Waaye nag gënut, ndax jigéen ji Yàlla sant ko mu woor, bu gisee baax Yàlla sant ko mu dog, jamono yooyu muy dog ci ndigalu Yàlla nekk, ndax sunu borom mi ko woor la woon moo ne ko boo gisee baax dogal, moo ne ko boo gisee baax bul julleeti. Kon bàyyi gi mu bàyyi julli ak bàyyi gi mu bàyyi woor ci ndigal la nekk, kon nag jaamu Yàlla la. Li gën ci ak jullit moom na bàyyee boppam Yàlla, ndax Yàlla ko bind noonu, am ay bis yoo xam ne dana ko mën a woor mën a julli, am bis yoo xam ne du mën a woor du mën a julli. Na bàyyi boppam Yàlla rek, saa yooyu gisee baax ci biir dog, xam ne Yàlla ko dogaloo ca dog googu mu dog jaamu Yàlla la, ndax daa xët daa def ndigal, ndigal li moo doon mu dog, dog na, day am tuyaaba incha allahu taala. Waaye du tee nag bu ko defoon te lor nekku ci moom, koor ga dana baax, du yàq dara ci kooram.
Kii moom nee na ñaari nit a ngi ñoo xam dañoo bokk di tukki, waxtu julli jot, nee na kenn ki jiite wàññi, ki ci des na mu mottali ak julleem. Muy laaj lan mooy àtteb sharia ci loolu.
Waaw, dafa mel ne ki jiite wàññi moom def na sunna, ndax ab aji tukki bu fekkee sarti wàññi daje na ci moom, mu wàññi moo gën mu matal. Loolu nit ñu bari duñ ko bàyyi xel. Aji tukki ji sarti wàññi daje ci moom, mu wàññi julli moo gën mu matal julli, ndax mooy ndigalam. Keneen ki roy ci moom matal nag, bu fekkee ne moo ko tey jublu ko, bàyyi na sunnaam, daf na lim julli gi baax na de, ndax nit ki sunnaam mën naa doon wàññi ba noppi moom mu ne day matal.
Waaye santuñ ko woon loolu. Li gënoon daal mooy mu wàññi. Waaye su matalee nag te fekk matal la yéene woon, waaw baax na. Amaa su yéene woon wàññi ba noppi matal nag moom julli ko du baax. Xëy na nag muy koo xam daa fàtte woon ne ci tukki la ba yéene wut wàññi. Aji jiite ji mu yéene wàññi, bi mu amee ñaar rakk sëlmal, moom mu xam ne yéene wutoon wàññi, kon sëñ te wàññi. Su dee lu mel noonu dara nekku ci.
Kii moom nee na benn jigéen a ngi joo xam ne ab chrétien la, dafa dugg ci lislaam tuub, baayam faatu. Mu ne ndax kon dina mën a doon baayam?
Waaw Sëriñ Cheikh, ni nga ko xamee daa bokk ci sarti donnante ci lislaam, ñaar ñiy donnante bokk diine. Bu diine wuutee donnante du am ak lu ngeen mën a bokk. Kon doom ji bu tuubee dugg ci lislaam moom léegi ab jullit la, mënta doon baayam, baay mënu ko doon. Kon baayam faatu woon na ko bàyyeek mbokkam yi tuubut ñoom te moom féete Yàlla.
Kii nee na léeg-léeg day gis ci yenn ñam yi nga xam ne dañ koy defaree ca bitim réew te doonu réew jullit, ñu bind ci xalaal, muy laaj ba xam xalaal jooju lu muy tekki. Niki noonu tamit yenn tànk ginaar yi nga xam dañ koy boole ci yenn kees rek indi ko noonu, muy laaj ba xam ndax loolu ab jullit mën na koo jëfandikoo wala déet.
Waaw, jullit de dañ koo sant mu rafet njort. Buñ la indilee aw ñam ne la dagan na, xalaal mooy dagan na, ndax xam nañ ne jullit ñi daa am lislaam nu mu leen sante li ñuy lekk, bu dee yàpp la nuñ ko war a rendee ak yu mel noonu. Am na ci ñoo xam loolu la ñuy bàyyi xel, wax ne ngir wan ne jullit ñi lii kat dëppoo naag ni seen diine santaane. Xëy na loolu la, boobaa rafetal njort ci ne loolu la. Bu ci sam xel dalu nag sañ nga bàyyi moom. Beneen bi ci des mooy ay tànk ginaar wala yu mel noonu ak lu mën a doon, bu fekkee ne réew moom jógee ay ahlu kitaab lañ, nañu rafet njort, ndax sunu borom moo ne woon wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum. Ñam wi nga xam ne ci ahlu kitaab la bàyyi ko, ñam woowu dagan na ci yéen, lu dul nag dangaa dem ba xam ne niñ ko reddee dëppwut ak sharia. Loolu moom saa boo ko xamee sañutoo ko lekk, ndax sa mbokkum jullit sax bu rende woon dara te nam ko rendee dëppwut ak sharia sañutoo ko lekk. Waaye boo ci xamul dara te ci ahlu kitaab lañ, sañ nga ko lekk. Bu jógee nag ci ñoo xam ne ay yéefar lañ, amuñ jenn diine, ñooñu moom seenu rendi medd la, sañoo ko lekk.
Kii day laaj mu ne ñii seen baay ba muy faatu mi ngi doonoon ci atum 1999, fekk boobu ñoom ay gone lañ. Nee na seen nijaay moo ñëw dimbale seen mag ju góor ji ngir ñu jënd kër gi. Nee na kër gi booba dañ koy door a tàmbalee tabax, àggagut. Seen mag ju góor ji moo ko àggale, ñoom ñëpp ñu dëkk fa ba bis ni ki tey. Seen mag ji nag dafa tabax ay bitig yoo xam da koy luye. Nee na waaye nag kenn ci rakkam yi am ku ñëw na ko day na ko jox wàllam ci kër gi. Mu ne kon bu ko dee jox wàllam, ndax dañ koy xayma ci keroog ba ñuy jaay kër gi muy atum 1999, wala dañ koy xayma ci jamono ji ñu toll nii?
Waaw Serigne Cheikh, loolu day jafe-jafe yi ci am bokk na ca bàyyi dara bañ koo miraas dana jur lu mel nii, dem ba jëmmi jamono ña ko séqoon déggoo diku. Moo tax lu Yàlla santaane ku yabu rek di ci tënku. Sunu borom moo ne bu nit faatoo nañ ko miraas. Kon li gën mooy bu nit faatoo ñu miraas ko, ndax loo fi mën a bàyyi it mën nga ko dénk ay nit ñu déggal la, waaye ñooñu buñ demee ñeneen ñëw ñoo xam ne xamuñ la, mën nañ caa def lu ne. Ak lu ci mën a xew, bu fekkee ñoom seen nijaay dañ koo jëndal ñu bokk ko, kon ñoom ñoo bokk suuf sa. Benn bu mu ci def nag benn mu def ko ngir ñëpp wala mu defal ko boppam, waaye suuf si moom moom ñi mu bokkal ñoo ko bokk. Kon bu njëg gi yëkkati ko, ñoom ñëpp la yëkkati ko. Kon buñ ko dee miraas dañuy xool tey jii lu suuf si jar ñu xayma ko ci. Bu fekkoon nag dañ ko jaayoon moom ne ko teggil see rek, ameel nga diw nangam, ameel nga diw nangam, ameel nga diw nangam, su boobaa xaalis la leen ameel. Waaye ni mu waxee daa mel ne dañ leen ko jëndal boole leen, kon ñoo bokk suuf si. Kon suñ demee ba mu bëgg leen a fay, dañuy xayma tey jii li muy jar, kenn ku nekk ñaata mètre la ci am, bu ko bëggee jënd mu jënd ko jox leen seen xaalis. Waaye du ne dañ koy xayma ci lañ ko jënde woon ci at ma seen bàyyi faatoo ñu doonoon ko.
هل هلالك يا رمضان، فاضت دموع ودعا.